Posé la même question parce que nee na Baye Assane yaa fi waxoon ni ku la jox 5 million ci sa expérience, boo taamuwul kër gi luxe, mën nga am kër ci 5 million. Tout dépend ca néeg bi ngay bëgg a tabax, toilette yi nga fay bëgg a def ak na nga fa bëgg a dëkkee selon sa tolluwaayu am-am. Kon xel mën na nangu 5 millions nit am ci kër. Kon kay ku nangu loolu war nga laaj itam kon kañ la douche di jar 10 millions, parce que bu la 5 millions mënee may kër muy kër Baye Assane yi, kon 10 millions moom bu fekkee moom la toilette di jar, war nañu laaj toilette booba nan la mel. En tout cas mooy question bi Sa Ndiogou posé ak yeneen ci développement yoo xam ni def na ko ci dossier Barthélémy Dias. Ñu déglu Sa Ndiogou.
Assane de dafa toog fii, defe naa yow nga toog fii ak son yu Assane de 5 million mën na cee defar kër.
Nee na xaalisu Gàmbi la wax, xaalisu Gàmbi la wax.
5 million la wax, dane 5 million boobu waxut kii, dane xaalis gaam million xaw ma la wax ba fee, dane 5 million mën na cee defar kër, jox la caabi yi, toggal lay laax.
Man naa kay du si sax da si bokk.
Yaa ngi dégg?
Lépp kër rek ba nga sañ maa ko wax.
Kër. Waaw.
Alaaji, bul yàqal Assane.
Tey nga indil ko duusu 10 million, Assane ne jaadu na. Rek dama xamatul ban Assane laa toogal.
Ba pare tegal la ci ne la boo soxlaa douze 100 000 sa boo ko yoroon.
Léegi man dama xamul ban Assane laa toogal, parce que Assane mi nga xamante ni mën na laa defal ay néeg ak yépp ba defal la ab duus.
Pare na pour fay ko
Ak moom ni mu xamee duus, kon programme na duus ba faraat.
ci 5 millions.
Tey nga ñëw ne ko duus 10 million, Assane ne loolu jaadu na, yoon la. Kon Assane, man dama ne Assane moom léegi moom xamatuma ban Assane laa toogal. Kon Assane mii kon tey kër Assane yi léegi war naa yokk.
Assane le maire nga toogal. Assane le maire nga toogal. Non, non, kër yi ba léegi maa ngi 5 millions kër.
Waaw, léegi sa kër yi sa kër yi mi ngi ci 5 millions. Ah, kon nañ wàññiwaat douze.
Mi ngi 5 millions. Ku ma jox
Kon
Waaw, kon
5 millions
xanaa du am
nañ wàññi.
dinaa def la kër.
douze.
Waaw, waaw, kon nañ wàññiwaat douze yi.
Tey am douche lépp lay am. Da ngay sanc si laay togg sax laax.
Waaw, léegi kon nañ wàññiwaat douze yi.
Sanc laaxu sanc. 5 millions.
Xam nga
Waaw.
douze 10 million loolu moom ne bu nekkoon ci Ndakaaru gii fii, douze 10 million doo laajte anam.
Ah waaw, man de wax dëgg Yàlla man.
Douze 10 million moom.
Ñu yoon ñu ngi Dakar.
Waaw, mais boo ne woon douze 10 million moom buñ ko fi defoon, gaa yee koy sinap.
Moom daa di mu Dakar. Waaw.
Ku génn ci di nga gis ku génn ci douze di sinap laa am.
Non, sinam nañ ko. Sinam nañ ko.
Nee na 212 la, deux cent.
Waaw, 212 yoo xamante ni bi benn bu nekk ma nga def 10 million, douze 10 million moom.
212 la, ñu ngi biir Dakar gépp. Ay côté Massari ko ay côté yooyu yëpp amit dus.
C'est que dama la bëgg a wax ne la douze 10 million di nga gis xale yu jigéen yi ñii di sinap ci seen kër, ci kër yi danañ dem ca douze ya sinap.
Non, dañuy rus. Dañ koy rus. Xam nga bu dee mën naa ko sinam. Man na maa wax dus yi ni mel, mais am ñoo dañuy am kersa yi dus yi.
Léegi nag ah, xam nga yooyu.
Yow Assane, yaa ngi tudd Kër Massar léegi. Ah, Kër Massar bokkul ci awa.
Kan moo fi tudd Kër Massar?
Yaa ko wax.
Man mi.
Yaa ne ba douze ba Kër Massar
Non,
Waxuma ko de.
bokkul ci li Barthélémy.
yaay jaxas ma jigéen yow nag ma jigéen ni ngay defee émission nag da ngay laaj maa ngay wax jóge
Masaalik laa wax de.
Non, non, dafa wax non, dafa wax waxu Kër Massar, man ma
nga fa yaa nga ca leneen. Il faut
Man
bëgg
concentrer tamit loolu.
tudd ma fi Kër Massar de.
koo xamal ko ne ko
Non, waxul kii,
Non, non,
liggéeyu Barthélémy
waxul loolu.
tudd ma fi Kër Massar de.
Dias àggul foofu.
Masaalik gii laa wax, dama ne ginnaaw Masaalik ak yooyu yëpp
Ba
Ah ok, d'accord.
foofu lañ ko installé. Kër Massar bokk si de.
xam nga li nga xamante ne bi mooy li ëpp solo
Yeah.
ci mbir yi mooy dafa am loo xamante ni génn na. Ñu ni xam nga tey même bu fekkee ne da nga ne douze yi defar nga 212 ci 2 milliards, loolu di nga ko justifier après. Parce que loolu mooy li nga xam ne mooy léegi nag bu ñu xaymaa ña nga xam ne ñooy ñëw contrôler xool douze ya. Parce que li nga Assane di wax ni experts yi bu ñu ñëwee danañ xool ndax fii 10 million dem na fi wala demu fi.
Wala demu fi.
Parce que ñay dem ay techniciens lañ ñoo xam ne ñu xam lañ. Danañ xam matériel yeeg kii yeeg yooyu. Xam nga fi mu toll da nga ne dafa wax loolu rek ne def na 12 212. Léegi loolu mooy liñ la sànni muy xibaar boo xamante ne bi léegi ñun dañ naan ah loolu de doy na waar. Nu mu mën a nekkee ñii ne lii ñii ne lii, comme ni Assane wax nee na lii ak laak lële. Léegi nag des na contrôle yi nga xamante ne bi moo ci war am, parce que xaalisu réew mi la. Xaalisu réew mi nag noonu la ñu koy
Xayma.
saytoo. Dafa am ñoo xamante ne bi ñoo yore domaine yooyu.
Am na yeneen i projet sax mi ngi nii.
Buñ ñëwee xool vérifier xool ba xam ndax lii nag dëgg-dëgg nii liñ ci wax dem na ci wala demu ci. Loolu après la ñuy xam. Waaw, xam nga defe naa ni
Dégg naa ñu ngi Dakar de. Dégg naa dus am na foofu.
Bart defe naa ni postam bi defe naa gars yi ñu ngi ciy wax ci li nga xamante ne bi mooy poste mairie bi.
Dafa mel ni sax am na ñoo xamante ni wala loolu beneen sujet la wala sujet bi
Non, benn sujet
Non, benn sujet la, benn Barth la.
même sujet bi la. Voilà. Mais bi il paraît que am na ñoo xamante ni bi ñi ngi bokkoon ci taxaw, defe naa ñi ngi demandé sax pour am na koo xam ne candidat la ci xaw ma kan, am na ko mu doon wax tey ci suba di wax ne candidat la pour mais waaw pour adjoint maire bu Grand Yoff, candidat la pour loolu.
Ñuy postulé wu. Nee na maire bu Grand Yoff, adjoint maire bu Grand Yoff.
Ñooñu kon defe naa ni taxawatuñ pour jàppale Barth. Waaw, parce que ndax ëllëgu Barth ci wàllu politique leer guddi yu lëndëm la jubal wala guddi yu leer? Man jàpp naa ni mi ngi ci guddi yu lëndëm, yu lëndëm këriis.
Gisoo rapport baa ngi nii.
Waaw,
Mais maire bi doo nga lëndëm, mais li ci des kay
carrière Barth bu maire bi kii maire bi moo ko defee ak sondel la buy xurxuri. Fi mu toll nii kay buñ ko nangoo mooy sondel ba ëff nañ ko.
ah maire bi moom, maire bi moom saye moom foofu moom saye.
Waaw, fi mu toll nii bu dee sayee moom kon Barth carrière politique am mënut a rebondir.
Après day dem mbappatiwaat pour élection yi di ñëwaat mu mën ko jël réew mi ngir réew mi.
Non, Barth mënul rebondir parce que façon politique boobu, Assane, façon politique boobu moo jeex. Li taxoon Barth nekk politicien loolu moo amatul. Parce que li taxoon Barth nekk politicien, boo seetee politique bu njëkk ba da ngay gis kenn rek kay jiitu, ñeneen ñi ci des ñëpp daanaka genn wàll gépp du ñu ay borom xam-xam, ay suiviste lañ. Boo xoolee parti Pastef bi, li tax tey ñu bari mën a dem ci ay débat toog di wax ak nit ñi, nit ñi mën leen a dégg, ñi ko composé ay boroomi xam-xam lañ. Balaa kenn di tegaat fii ay parti di opposé wu, ay boroomi xam-xam ngay jiital,
Nga jël
Parti nee parti sax nee ñu ngi si ñëw,
mais dootoo jiital ay guerrier quoi.
mais
dañu loi boo xam ne day seggaat parti yi ñu tàmbala
Waaw, non, yooyu yëpp il faut mu am parce que gis nga tey dafa am loo xamante ni bii parti yi ñoom sax ñoom ñooy segg seen bopp, parce que ñoom ñooy lii ñëw en face ak ñoom. Il faut que ñu am xam-xam te xam ni affaire yi nekkatut affaire yu guerrier. Dafa am ñu bari ñoo xam ne affaire yu guerrier ñoo leen jàllale. Barthélemy affaire yu guerrier ko jàllale. Boo gisee ay masali yi jéem a xëcc affaire yu guerrier ñoddi, moom mooy li nga xamante ni moo leen indi sax ci posture, mais du xam-xam du dara. Comprendre nga, dafa tolloon benn période boo xamante ni bi maa def lii, maa def lii, maa taal fii, maa lakk fee, maa def lee. Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la nit ñi doon looloo. Xam nga Barthélemy mës na fi dem assemblée ci kii boobu ñëw indi pick-up boo xam ni sa ñu sarse ay muul ci ginnaaw ci jamono yi kii yooyu. Yooyu yëpp si wane affaire guerrier yooyu moo leen yóbbu ci posture yi ñu nekk, mais du am njàng, du xam-xam, du dara. Te façon politique boobu ci boppam moo fi jóge, moo tax pour mu rebondir munul ne.
day metti. Waaw, d'accord Alaaji, mais Alaaji am na leneen lu tey annoncé na 16h ni dafay def point de presse ci mairie ba, te keroog ba mu ko fa defee police daf ko fa jëlee.
Waaw, fan la koy defee? Mu ne
Lan moo tax tey mu choisiraat même lieu bi? Loolu aussi waaw, loolu la ñu annoncé.
mairie ba la koy defee? Moom du ko fa def. Dafa bëgg a wax affaire politique la lay def. Ñu jëlee ko fa keroog mu koy def. Du maire, lu mu fay def? Barth yaag moom a yem ci mairie ba di boo ko fa sax gënta loolu, parce que yow sax peut-être mën ngay dugg ñu bàyyi la nga dugg.
Mais annonce ba dem fa la ko rendez-vous bi
Waaw, ah non, mais day ruube rek. Suñ toll nii ci ruube la nekk.
na ko defee siège ba rek wala mu defee ko feneen mën a wax ak askan wi.
Na dem defee ko fa. C'est que loolu yëpp ñàkk am lu ñu loo wax la bëgg ñu wax ci yow.
Na dem
Pour man loolu mooy wax ci quoi. Xam nga pareen saay
wax ak ñun rek
wala.
nit ki du am lu mu wax mais bëgg ñuy wax ci moom.
askan wi.
Mais est-ce que nekkul?
Léegi bëgg muy créer ay trouble quoi.
Voilà, njàngat bu am solo bu Sandiogou ci situation politique bi ak li nga xam ni mooy dossier Barthélémy Dias. Wax na ci rencontre yi muy woote di ko imposer te il n'est plus maire ci mairie bu Dakar. Sandiogou wax na itam ci li nga xam ni mooy toilette yu cher yooyee nga xam ni 2200 toilette la ak 12, 212 toilettes yu bu nekk di jar 10 millions. Xaalis ba takku na de, ah 2 milliards et quelques ay toilettes fii ci Dakar. Normalement waroon na fés lool ba mbedd moo jaar kenn dootul mën a tur ndox ci mbedd, wax dëgg Yàlla. Te def naa ni tey la nit ñi ci ñi xayat yi di ko dund, tey la ñu dàq tur ndox ci mbedd yi fii ci Ndakaaru. Ku nekk foo xam ni amoo lamp, nit ñi di la gis moom mbaa ñu lay dànkaafu. Am na ñoo xam ne duñu hésiter sax pour def ko, te loolu mënoon naa ñàkk. Wala itam waroon naa wàññi kon xëy na toilette yu cher yi nekk ci marché yi nga xam ni dafay créer ay millionnaires ci marché yi, te dara sababu ko lu dul ñoo xam ni benn wala ñaari toilette yi ñu am ci marché yi nga xam ni tur ndox 10 dërëm, tur dugub 20 ci la ñuy récolter ay junni junni par jour. Daanaka weer bi ay millions yu takku la ñu ciy dajale. Bien sûr, def naa ci benn enquête, foog ñu xool argent des toilettes yi nekk ci marché yi, ñu xool ñaata lay générer ci wàllu xaalis. Sandiogou ñu ngi koy ziar di ko.